Moom Serigne Cheikh Faty Fall Mbacké mu fas yéene waxtaan ak nun ci xew-xew bi nga xamante ni ci guddi gii la xewoon, te mooy bi sunu boroom reñaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu bokk ci lam ci jële woon julli yi juróom. Yàlla dogal sang bu tedd ba Serigne Moustapha Maymouna, guddi googu ñu rañaane woon turandoom wa, mu tànn ko di ko màggal booba ak ren di 69 at. Mi ngi ko door ci at mi sëñ Modou Moustapha fekkee sëriñ bi, muy 1945. Booba mu ngi ci wetu way juram sëriñ Mahmadan Koso. Sunu borom dogal ren bi mu fekkee maamam yu teddee àjjana, ki fi toog toogaayu borom Darou Mouhty di sëriñ Cheikh Khady Mbacké, ñi ñaan bu yàgg bi te wér, jox ndigal sëriñ Mbacké mi toog toogaayu Cheikh Moustapha Maymouna, ñuy ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, musal ko ci cat akum ndog, ba lépp lu mu bëgg a jëfal way juram ak lu sëriñ Moustapha May yéene woon te yeggul, mu yeggale ko ci sago. Ñu tànnoon nag xew-xew boobu xewoon ci guddi gi ngir sëriñ Ahmadou Mbacké waxtaane ko, comme ni ko Ousmane Ndiaye waxe woon. Façon nañu yéene mu teel lool, waaye guddi na te bari na ci mbooloo mi ñoo ñëwaguñu, waaye nag ñi ñëpp yi mbir mi ñor ñi ngi ci tànt bi. Kon nañu teewlu déglu sëriñ Ahmadou mu ñëw ak nun ci xew-xew boobu nga xamante ni sunu borom àdduna ci alquran te moo doon rañaan mi. Kon ñu teewlu sëriñ Ahmadou Mbacké. Sëriñ, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki talibe yi teew ci baas bi yépp, maa ngi leen di ziyaar, di njëkk a ziyaar nag sëriñu baas bi ak sëriñu jataay bi, kilifa gi muy sëriñ Mbakke moom sëriñ Moustapha, di ziyaarale ci biir ziyaar gi ma ko ziyaar mboole mbokk yépp, di ñaan Yàlla ni ko sëñ Babacar waxe léegi, Yàlla defal ko ndam ak tawféex ak sutura te lafal ko cat ci mbooleem lu ñuy ragal mbaa lu ñuy daw. Di jëkke itam fàttali ko ak ñaan Yàlla mu dolli leeri Sëriñ Moustapha May ca fam tëdd, mook waajuram ya ak mbokkam yu tedd yam fa nekkal. Di ñaan Yàlla itam mu taas ñu ci barkeem, ndax Sëriñ Moustapha képp ko xam ci moom dara xam nga ne ci góor Yàlla yu mag ya la bokkoon, ci ñi fi desoon ci gaañu baax ñi la bokkoon. Ba tax na daru gépp a ko ñàkk, lislaam jépp a ko ñàkk, yoonu murit rawatina ñoom ñépp a ko ñàkk. Ginnaaw bi mu fi jógee, Yàlla dafa dogal ma am ñu ma jataayool ñoo xam ne duñ sax ay murit, bokkuñ ci yoon wi, waaye nit ñu baax lañ. Muy jamono yi nga xam ne ci la fi sëñ Moustapha jógee, ñu di ma ko jaal ngir dëkk gi ma dëkk ci dëkk bi ak mbokk gi ma am ak moom. Ma di leen wax ci ay meloom ne leen man dey fekkee naa bis muy joxe ba lam yoroon jeex, Ñi ko doon laaj des fa di laaj, am mu ne leen da ngeen xaar ba dara ñëw. Am ci soxna yi nga xam ne ñoom ñoo ko doon laaj, koo xam ni ki njëkk a ñëw bi mu ko joxee la mu koy jox mu dugal ko ci poosam, keroog soxna si moo jël loxoom dugal ci poosub sëñ bi génne xaalis ba. Ma leen fekk naa loolu, nit ñi laaj jël seeni loxo di dugal ca poosam di génne ngir mu leen koy jox. Loolu fa la tab yem. Ma nett li leen itam loo xam ni ku wér moo ma ko nettali, ne ma dafa ne ma ki ko jëf moo ko nettali, mooy koo xam ni taalibe Sëñ Moustapha la, nee na jóge Touba doon indi xarum tabaski def ko ci otoom. Nee na bi mu ñëwee Sëriñ Moustapha fekk booba dafa am soxna su jóge Touba moom it doon ko laaj si xarum tabaski. Nee na sëñ bi ne waa ji jël xar mi jox ko soxna si ba pare ne waa ji tegal ko ko ci oto bi nga yóbbaaleel ko ko ba Touba ci këram. Man te ma nettali leen loolu ñu yéemu ca lool, jàpp ne jëmm ju mel noonu amatul ci kaw suuf, te loolu mooy li wér, mooy jëmm ju mel noonu neexatu la gis, tab bu yomb a gis, loolu mooy li jafe. Ak mbaax gaag la ci des lépp, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem. Jamono dootu ko fàtte ba ilaa yawmi diin. Sëñ Mbay dana ci ñëw insha Allah. Li benn waay waxoon ci ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek moom lañ ci wax, te mooy li mu wax ne yaa nafsu ba'da al Mustafa afa tatma'i fi l xuldi kalla ma ilayhi sabilu. Mooy yow sama bakkan bii su fekkee ne ginnaaw Mustafa boobu sallallahu alayhi wa sallam la jublu, dangaa jàpp ne danga fi nekkati di wéy, yëgal ne li nga bëgg du am mukk. Ginnaaw kee fi jóge ku ne fi jóge. Moo tax kon bind la ci nun ñépp nu xam ne yigaat bu wër ne ci jaaruwaay lañ ne, boo xam ni bis dana ñëw nu dem, te kenn ku ne la sëñ Bamba daa wax rek mooy fa kullu ma qaddamahu l insaanu fa sa yara, fa kullu ma qaddamahu l insaanu fa bil jaza yaji'uhu dayyaanu. Mooy lépp lu waay jëf rek bis di nga ko gis, bu dee lu baax di nga ko gis, bu dee safaan ba di nga ko gis. Kon loolu bind la ci nun boo xam ne bëggoon naa moom rek laa bëggoon a tàmbalee, ñu bàyyiwaat ko xel te gën a rafetal sunu taalibe, te gën a sàmm sunu bopp, gën a dëgëral sunu pëstéef ak sunu pas-pas, ba bis bu nu koy fekki moom sëriñ ba nu teel koo gis, nu bokk ak moom fu ne. Sëñ Tuubaa daana wax ni yowmal qiyaam de ak àdduna bokkuñuy mbir. Àdduna de moom koo fi bëgg a gis lu mu baax baax ak loo bon bon yow boo ci defee yitte di nga ko gis. Yowmal xiyaam nag ña bokk luñ daa def rek ñooy gisee. Moo tax kon ak dàggi la ci nun ñépp, xam ne mi ngi ñëw, du lu ñuy daw moom dee. Am na ñoo xam ne bëgguñu ko tudd mbiri dee ak lu ci jëm, waaye loolu du lu ñuy daw. Sëñ Bay Jaxate ne dee fab na say maam, fab maam yi say maam, ba amatoo maam dana la fab kat. Dee kenn la dul baax, donte dafay baax, yónneen ba lay baax kay ngën ji aw nit. Dee daw ko dum xel, muslu ko dum xel, faw mu teeral gàllam ci sag wet. Mag ñaa ngi koy daw, ndaw ñaa ngi koy daw, ñépp a ngi koy daw, te ñépp lay jot. Ku mu jotul tey jot la budul tey, ne la wootoo kay bul gëmm say bët. Loolu la sëñ Bay Jaxate waxoon. Yal na Yàlla defal tawfeex bis buy ñëw mu fekk nu ci jàmm incha allah. Waxtaan wi xam naa dañ koy gàttal rek ndax guddiwaay bi ak li ci war a topp ci kàddu yi, waaye dañ maa waxoon ne naa waxtaan ci rañaanug yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Xam ngeen ne rañaan gi ñaari xaaj la, mooy li ñuy wax isra wal mi'raj. Isra mooy dem gi yonente bi alayhi salaatu wassalaam demoon al baytul muqaddas, jóge Màkka. Baytul muqaddas moo nekk ca Palestine, moo ñuy wax Jérusalem, moo nekk fee yahood yi, mooy juif yi, Israël ak Palestine la ñuy xëccoo foofu, mooy baytul muqaddas. Foofa nag la yonente bi alayhi salaatu wasalaam jóge Màkka dem fa ci guddi gi.
Loolu la ñuy tudde Isra, dem googu mu dem baytul muqaddas. Yéeg gim yéeg ci kaw asamaan yi nag dem ba ca pey yu kawe ya, loolu la ñuy tudde al mi'raaj. Ñaar yépp naka sax ci alquran, ndax ñaar yépp la alquran tudd. Isra muy dem gu njëkk gim dem ca baytul muqaddas, suñ borom mi ngi ko tudd ci da ko dañ am na saar woo xam ne sax suratul Isra yi lañ ko wax, muy subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. Loolu mooy Isra, mooy Yàlla ci tudd dem gi nga xam ne moom la yonente bi jóge Makka dem baytul muqaddas. Mi'raaj nag muy yéeg gi mu yéeg ci kaw asamaan si, mi ngi ko tudd ca suratu najmi, lam wax ne summa dana fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa ma kadaba alfuaadu ma raa afa tumaaruunahu ala ma yara wa laqad ra'aahu naslatan uxra inda sidrati lmuntaha indaha jannatul mawa. Kon ñaar yëpp a sax. Li tax may jiital loolu mooy dégg ngeen fan yi loolu ñuy wax ci waa ji nga xam ne sikk sàkka ndax reñaan gi alxuraan tudd na comme tudd ko. Alxuraan tudd na ñaar yëpp, tudd na al masjidul haram, min al masjidul haram ila al masjidil aqsa. Al masjidul aqsa mooy baytul muqaddas, ñëpp xam nañ ne foofu la. Tudd na itam inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa, wax ne sidratul muntaha yonte bi dem na ba àgg foofa, te foofa la jannatul mawa ne, àjjana ji ñuy wax jannatul mawa ma ngi ca sidratul muntaha. Kon ñaar yëpp gis ngeen ne alxuraan tudd na ko. Rañaan gi nag borom xam-xam yi dañuy wax ne bi nga xamee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam woote na diir bu yàgg, coono bu ne mu daj ko, Yàlla da ko serale xolam, woo ko ca pey yu kawe ya, dalal xelam. Xam nga loolu mënta ñàkk. Boo xamee li jiitu rañaan gi da ngay xam ne loola dalal guñ doon dalal xelam la. Képp ku mas di woote bis bu sonnee ba sonn ca biir coono ya la ko suñ borom di xëy bis nag teral ko teraanga joo xam ni ñëpp dinañ ca teg bët. Xam ngeen ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci misaal 13 at nekk na ko Màkka di woote, te waa dëkk ba, kilifay dëkk ba, kenn topp ko ca. Yàlla dogal ñu ruse woon ko bàyyam bu ndaw bu ñuy wax Abu Talib. Abu Talib fee faatu ci fukkeelu at ma ca la Abu Talib faatu, te booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn topp ko ci kilifa yi mbaa ñi ñuy wax ñi mën a teg baaraam ci dëkk ba. Ñi ko toppoon mooy ñi nga xam ne ay jaam lañ yoo xam ne dañoo nekkoon ca dëkk ba, wala muy ay nit ñoo xam ni amuñu doole, amuñu dara, di way ñàkk, ñooñ ñoo ko toppoon. Yàlla dogal bi nga xamee ne way juram woowu nelaw na, ñu yokk coono yiñ ko doon teg. Benn bis xëye na këram dem ca dëkk ba, kenn ci mushrikuun yi muy waa Màkka ñi nga xam ne ay saay-saay rek lañu woon, na Yàlla jégal ci kàddu gi, doxe ko ginnaaw, jël suuf su bari soo xam da ko def bu doon léegi mën a siwo, wut siwo duy ci suuf ba mu fees dell, mu doxe ko ginnaaw këpp ko. Yonent bi di jënti ba dindi maanaam defukaay ba muy suuf sa siwo ba teg fële, waaye teewul suuf saa ngi taq ci bopp bi, mu ànd ak moom dugg biir këram. Ba mu demee keroog ay doom yu jigéen ñoo ko doon faxasal suuf si di jooy jooy yu metti, waaye yonent bi da leen wax ne lii du dara, lii du dara, ñoom ñàkk a xam moo tax ñuy doxal ak man nii. Ndax bu leen fàtte itam ni biñ nekkee Màkka Yàlla da leen a digalut ñu fayu, moo tax luñ leen mën a def lu metti metti dañ koy muñ. Saxaaba yi ci seen ñoom ñoo gënoon a sonn moom, ndax ñi nga xam ne dañoo néewoon doole, gis nga ku mel ne Bilaal ibnu Rabah, dañ ko daa yóbbu ca àll ba fa naaj wi gën a tànge, ñu simmi ko ba mu set, ñu tëral ko ci naaj wi di ko riital ci gël bi, muy tàngooru suuf si lañu bëgg mu àgg ci jëmm ji, jël ay doj di ko ko teg, di ko dóor boole ci, di ko wax weddil Yàlla wala tuddal Xërëm yii nii mu lànk di wax allahu ahad, allahu ahad ba xëm, bu ximmuli koo dellooti ci. Ba ni ko Seydina Abubakar rombee foofu benn bis, yërëm ko, daal di koy jënd ci ñoom. Gis ngeen Ammar Ibnu Yaasir moom it dañ koo fekk mook seen waa kër yépp, baayam ak ndeyam, ñu génn leen ca kër ga, yóbbu leen ca biti dëkk ba, di leen fa sonal coono boo xam ne kenn mosu koo gis. Ndax yaay ji moom mooy ki njëkk a dee ci lislaam, muy Sumayya, mooy yaay Ammar Ibnu Yasir, soxna moo njëkk a dee ci lislaam, moo njëkk a faatu. Sumayya moomu dañ ko tëral ci suuf, yoru yar di ko dóor dóor yu metti ba yaram wi dagg. Abu Jahlin dend ak ñëw ba toll ak moom ne ko: soxna si, yow loola ci lii fekk mënoo tudd xëram bi, nee la xubal rek ñu bàyyi la nga dellu sa kër. Mu mere ko ba tifli ko. Bi mu ko tiflee, Abu Jahlin daal di mer, jël ab xeej dëbb ko ci biir bi, mu daal di faatu. Baay bi muy baayu ba Ammar Yaasir, ñu jàpp ko di ko xoj, di ko xoj ak a mettital ba mu sedd guy. Ammar Ibnu Yaasir ci la moom amee lu ko metti ba mujj mu tudd xërëm yi. Bi mu demee ci yonente bi daal di boole kooki jooy ne ko: man de wax nañu ba mu tudd xërëm ba ngir mettital wu ëpp. Yonente bi ne ko: yow sa xol dafa gëm Yàlla, Yàlla wàcce na aaya ci yow, mooy illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imaani, mooy sa xol ginnaaw ngëm a ngi ci, buñ ca delloo rek delloowatal ci loolu. Li ma bëgg wax mooy saxaaba yi noonu lañ doon def. Am na ci ñoo xam ne leen daa dajale ci benn néeg, di leen takk seen loxo yi ba duñ mën a yëngutu, takk loxo bi fii, takk loxo ba fële, jël paaka di ko xonqal ba mu xonq cuy, tàngal ko ba mu xonq cuy, ñu ñëw jàkkaarloo ak ñoom ne leen: weddi leen Yàlla, neel Hubal mbaa nga wax Manaat ak Uzza, boo lankee ñu ñaas la ko ba nga xëm, sa yaram wi di saxar ngir maanaam paaka bi day xonq cuy. Noonu la ñuy def, ñu teg leen ko ñuy yuuxu ba xëm, buñ del see ñu delluwaat di leen ko defaat. Am na ñoo xam ne ca lañ jógee seeni bët fuq, am na ñoo xam ne ca lañ jógee seeni tànk lafañ, ndax am na ñoo xam ne daa tàngal ndox di leen ba mu tàng, ñu takk seeni loxo di leen ci yor ci ndox mi, ndox muy bax, nga xam ne seeni tànk da cay jógee lafañ. Yonente bi alayhi salaatu salaam moom it ci loolu lañ ko doon def, ndax gis ngeen ne am na bis ñu fekk ko fi muy jullee ci kaaba gi, moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ko dóor, ñu tiim ko di wéq, kee di dóor, kee di njuqi, ba yonente bi xam alayhi salaatu wasalaam. Abu Bakar moo leen fa fekk, yuuxu rek xaacu dóor kenn ci ñoom mu daanu. Mu ne leen: ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah, yéen kii lu tax ngeen nar ko faat? Waxul leen lenn lu aay lu ma Yàlla ay buur, seen Yàlla yi du dara. Bisit mas naa nekk di julli ci kaaba gi, Abu Jahlin wax ñam toogaloon ne leen: waaw, fekk boobu am na gileem goo xam dañ ko rey ca démb sa ba mbàq gi nekk ci seen wet. Mu ne: waaw, kan moo jël mbàq gi dem fee Muhammad nekk di julli, mu sànni ko ci kawam? Ki ñuy wax Uqbatu bnu Abi Mi'yat ne maa koy def. Daal dem jël mbàq ga ak butit yu bon yooyee, ñëw fekk fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekk di julli ba sëgg, mu ñëw sànni ko muy ay butit ak yu kenn xamut. Nga xam ne soxna Fatima moo fa ñëw di ko faxasal ak di dindi taq-taq yi, boole kook ay jooyam. Yonente bi ba mu siggee keroog mer na lool, ba keroog la masa ñaan Yàlla ab yéefar. Bi mu siggee dafa wax ne: allahumma alayka bil malai min qurayshin, allahumma alayka bi abi Jahlin wa utbata ibni rabia wa saybata ibni rabia wal Walid ibni uqba wa umayata ibni xalaf wa uqbata ibni abi miyat. Yàlla maa ngi lay ñaan gaañ yi daal nga dox sama digg ak ñoom, sonal lañ ma. Yemuñ ci loolu, xam ngeen ne itam daana sëgg di julli. Am na bis mu sëgg di julli ci kaaba gi, fi mu sëgg ni Abu Jahlin fekk ko fa, xoj ko, njatt ko ci suuf ak mbalaan mum yoroon. Loolu lu bari la, buñ ko toppoon day yàgg, waaye loolu lépp bi mu amee, yonente bi xam nga dafa xam ne waa Màkka ñoom ilaa yawmi diin ñii duñ ko wuyu.
Mu ne naa fi jóge dem Taif. Taif ay nijaayam lañu woon. Ba mu demee Taif bëgg leen a woo ci lislaam, xëy na ñoom ñu wuuteeg waa Makka. Waa Taif ca penc ma leen fekk waxtaan ak ñoom li ko Yàlla yónni ak waa Makka niñ bañe. Te li ko Yàlla yónni du woon dara lu may ngeen jaamu Yàlla te xam ni moom rek mooy Yàlla. Xërëm yii ngeen di jaamu du Yàlla, loolu leen doon wax. Xërëm ñoom ñoo ko doon defar ci seen loxo ci ay ban, léeg-léeg ñu defar ko ci mburu. Nga xam ne buñ masaa di tukki dañuy yóbbaale, ku ne da ngay yor ab xërëm yóbbaale ko. Xërëm yi mooy tax wërsëg nga am wërsëg, xërëm bi mooy tax nga boo bëggee soxna, xërëm yi nangam ak nangam. Am na ci xërëm yoo xam ne ci mburu lañ ko doon defar. Buñ demee ba sonn ba sonn jël xërëm bi xewloo ko. Xam nga loolu du xërëm, du Yàlla. Yonte bi loolu leen doon aaye. Moo tax bi mu ñëwee Taif mu nett leen loolu, wax leen ne man Yàlla ma yónni, may ab yonant, lii la ma yónni, muy ngeen gëm Yàlla, bàyyi sàcc, bàyyi njaalo, bàyyi lu bon, tey wax lu baax di ko jëf, bàyyi naan sàngara ak yu bon yépp. Bi mu waxee wax ba àggal, waa dëkk bi ne ko waaw yow Yàlla, yow rek la am ci gox bi ku mu yónni ku may yow, ak sa ñàkkaay bi yow yoroo dara. Ñu wax ko fa wax yoo xam ne kenn mënu ko dégg. Yonente bi ba mu demee ba xam ne ñii duñ ko gëm, da leen a mujj wax leen ngeen dimbali ma, ndax ñoom dañ ko wax ne ko moom bu wér ne ko ñun lii ngay woote duñ ci ànd, duñ la topp. Mu ne leen ne kon ngeen dimbali ma ba bu leen yëgal waa Màkka ne ñëwoon naa fi, bëgg ngeen topp ma, ngeen bañ. Ñu ne ko itam loolu duñ ko def, danañ yónnee Màkka ne ko ne leen bëgg nga, bëgg ñëwoon nga fi, bëgg ñu topp la ci li ngay woote, ñu bañ. Yemuñ ci loolu it, dañ ko boole gone dëkk ba ak dof yaag ñi nga xam ne xamuñu dara, ñu yor seeni xeer di ko xaañ ak di ko dóor ba dagg yaram wi, moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ki ko doon dimbali muy Usaama Ibnu Zayd toppal ci ginnaawam yor mbubbam di ko làqal bañ doj yi ak xeer yi agsi ci moom. Moom dañ ko xaañ ba dagg yaram yi, dagg yu métte métte métte, teewul nag xeer yi agsi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi mu génnee foofu ba agsi tool ci tool yi jege Makka, mu julli ñaar rakka, daal tàllal loxoom wax suñu borom ne ko: allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas, ya arhama arrahimina, anta arhamu arrahimina wa anta Rabbul mustadafina, ila man takiluni, ila aduwin yatajahamuni aw ila sadiqin mallaktahu amri, in lam yaku bika gadabun alayya fala ubali, a'udhu bi nuuri wajhika alladi ashraqat lahu alsamawatu wal ardu wa saluha alayhi amru dunya wal axira an yanzila bi gadabuk aw yaxilla bi saxatuk falaka al utba xata tarda. Li mu wax ak suñu borom foofu mooy: suñu borom kat, maa ngi lay jàmbat tey, mosuma jàmbat, yonte mosta jàmbat, waaye maa ngi jàmbat tey ji doye di gi ma nekke ak sama pexe yu néew yi nga xam ne amu benn pexe, fu ne wata naa fa, lu ne def naa ko, mun ma fex ba nit ñi topp ma. Doye di gi ma doye di seen biir it, waxtu ne ñu may doye dal, teguñu ma fenn, loolu maa ngi la koy jàmbat. Su fekkee ne danga maa mere wala ma def loo xam ne tax na béggatoo ci man, doo defatoo ma sab yonante, ah loola daal maa ngi koy jéggalu. Leen dong moo metti mooy nga mere ma, waaye bu fekkee mere woo moom, lii lépp nag neex na ci man li ma nekk. Wax a wax ba àggal. Ginnaaw loolu teguñu ci ay fan, yonante bi suñ borom rañaane ko. Bi mu agsee Makka rek la ko suñ borom rañaane, yóbbu ko ci kaw, ganale ko foofa. Li ma bëggoon indi rek mooy dañuy gis ne rañaan gi bi mu daata am dafa sonn coono bu méttee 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 boo xam ne dafa dem ba bunt yépp tëju ci kanam. Moo tax suñ borom woo ko, teral ko teraanga joo xam ni nit mësta gis teraanga ju toll noonu. Suñ borom nag bi mu koy wax sëñ bi, xam nga lii lépp sëñ Tuubaa wax na ko, wax na ni qad baata yaxriqu tibaaq fi lleyli qaasida wifaaq wal anbiyaau bittifaaq laaqawhu bittakarrubi waxtaramu wa qaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduan wa azzamu li qadrihi almuxtarami.
Sëñ bi nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom da ko woo doon ko teral, mu xotti déeley asamaan yépp ba àgg ca suñ borom. Suñ borom yëmul ci loolu, daa dekkalaat mboolem ku dib yonent mbaa ngay waaju baax nga taseeg moom foofee ca baytul muqaddas, ñoom ñépp daje fa ak moom, mu jiite leen ak julli, def fa ak xutba, waxtaan ak ñoom, ñoom ñépp ñu sant ko, aywa bég ci moom, ñaanal ko Yàlla defal ko ndam ci li muy waaj a dugg, muy woote bi muy woote di ab yonent. Kon loolu teraanga gënu ko rëy, mbooleem ku fi mas a jóge ci waaju baax suñu borom dekkal na la keroog nga taseeg moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax sëñ bi wax ne minha la amriya israul ilahi bihi bir ruuxi wal jismi laylan lis samawati fa baata yasri wa jibrilun sara maahu fawqa alburaaqi ila aqsa nihayaati wal anbiyaau wa kullu almursalina maan taallamu minhu aadaab al ibadaati. Loolu mooy rek Yàlla da ko rañaane mu dem ba àgg foo xam ni nit mësu faa àgg. Ndax bi mu demee ba sidratul muntaha, Jibril dane ko fii laa mën a yem, fi ne li des ci dox bi bu ma jéggi woon benn jéego rek damay lakk ci leeri suñu borom bi tabaraka wa taala. Te foofa yonente bi moom daa wëy, daa continuer. Jibril dana ko mënatumaa dem, fii laa yem, sidratul muntaha foofu la sama daraja yem, ci foofu mënuma ko weesu, bu ma ko weesoo damay lakk ci leeri suñu borom yi. Nee na yonente bi moom di bëtt leer yi dem. Bu ko defee itam Isra wal Mi'raj mbirum roox la, dundug roox la koo xam ne gu sell la. Ki nga xam ne gëmul Yàlla bu wér kooku du ko neex a expliquer, ndax lépp mbirum maanaam baatin la ak mbirum roox. Mooy Yàlla li njëkk di mbir li la xamal ne li lépp maanaam kiimaan la, ndax ci kiimaan yonente bi lay dugg, mu'jizaat lay dugg. Li la xamal ne kiimaan la mooy yonente bi dem na ba dikk te fi mu tëddoon seddut. Xam nga nit ki bu tëddee ci bërëb bu yàgg day tàng, fi mu tëddoon day tàng. Dem na fi ba dikk fi te fi mu tëddoon seddut. Moo la xamal ne dama ne similaak saala ci la dem ba dikk. Te fi ne li may waaj a nett dama xamut waxtu bi dana ko mayam déet, waaye li may waaj a nett li kenn xamut nu mu toll. Masalan yonente bi moo wax ni moo ko nett li, lii itam ma nett li ne li Isra wal Mi'raj am na téere buñ ci askan Ibnu Abbas, waaye téere boobu dara dañuy wax ne wérut. Lii may nett nag incha allah lépp wér na, mi ngi bokk ci, mi ngi jóge ci téere yi gën a wér. Yonente bi moo wax ni fi mbir, maanaam mbir mi ni mu demee mooy dafa am ñetti fan yoo xam ne bés bu set day tëdd jekk-jekk rek seen ñetti malaayika yu ñëw, mu dégg leen ñu waxante, ñu naan waaw kum ci doon, ñu ne kii ci digg bi. Fekk boobu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu tëddee ñaar ñoo ko seq, mi maanaam ci maanaam dafa, maanaam boobu dafa tëdd, tëddul moom dong, moom ak Sayyidina Jaafar Ibnu Abi Talib ñoo bokk lal ak keneen, ñett lañ. Waaye nee na ñetti fan yoo xam ne day ñëw wax ne kii la, ki ci digg bi moo ci gën ci gaañ yi, delluwaat. Ñetteelu fan ba nag nee na damaa jekkee ki ni ma tëdd nii, ma seen kaw gi muy xadd bi fa lañ jaare, jaaruñ ci bunt bi. Te Jibril bu masaa di ñëw ci bunt lay jaar. Nee na keroog jaaruñ ci bunt bi, xadd bi laa jekkee rek ñu ubbi ko. Fekk booba nee na man maa ngi waaj a nelaw waaye nelawuma. Nee na biñ ñëwee ñu daal di may woo ne ma Jibril daal di may woo ne ma nan dem. Nee na ma génn, xam ngeen ne kër yonente bi alayhi salaatu salaam boo demee Màkka soriwut Kaaba gi. Nee na bi nga xamee ne génn na, nee na mu ñëw woon ba ci Zamzam, mu tëral ma moom Jibril ak Mikaayil, ñoom ñaa ñoo ànd. Nee na bi mu ko tëralee daal di jël loxoom jaarale ko ci dënn bi, dënn bi xar, ma koy séen waaye dara méttiwu ci itam. Bi mu ko xaree nag daal di jël xol bi raxas ko ak ndoxum Zamzam moomu. Bi mu ko raxasee ba mu set mu duy ko nag, yor ndab loo xam ni nee na ngëm la ca def akuk leer, mu duy ko ci xol bi ba mu fees dem. Xam nga yooyu yëpp du yu ñu natt, masala ngëm mënoo ko natt ci palaat. Moo tax xam ne yooyu tukki bu ruux la, li ma waxoon léegi.
Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na ñu daal di départ maag Jibril. Fekk booba nee na am na daaba ju ndaw joo xam ne mi ngi tolloog mbaam bax la, mooy doomi fas ak mbaam ñuy wax berkelle, moom lay nuru te àggu ci. Nee na bax la googu mi ngi taxaw, Jibril ne ma war ci. Bi ma ci waree, nee na muy doon muy moom fas la woo xam ni bura alburaax, mooy dañuy alburaax. Nee na fas la woo xam ni fa sa bët yem fa lay teg tànkam, maanaam doxu lumière, gaawaayu lumière, dañoo année lumière yi nga xam ne moom tubaab yi maanaam natt suñu digg jaww ji ak yeneen planètes yi, année lumière lañ koy natt. Ay année lumière mooy benn seconde danañ ci dox lu mat 3000 kilomètres wala lu ko wala 3000 kilomètres, 3000 kilomètres danañ ko dox ci benn seconde ci li ñuy année liir yi, année lumière, maanaam lumière gaana gaawaayu lumière. Dama moom la sëñ bi jund fi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne buraaq moom fa sa bët yem fa lay teg tànkam, boo xoolaatee itam fa sa bët yem foofu lay tegaat tànkam. Noonu la doxee dox bu gaaw. Tund wum àggit wala tund wum àggit day banque ay tànkam ba weesu tund wi tàllaat ko, waaye teewul ci jaww ji doon dox. Nee na biñ demee ba àgg ci bërëb boo xam ni ay tàndarma moo fa bari lool, mu ne alburaax taxawal. Ne mu taxaw, ne ma Seydina Muhammad nee na mu ne ma wàccal, ma wàcc, mu ne ma jullil fii ñaar rakka, ma julli ñaar rakka, nu yéegaat, ma laaj ko waaw fi ñu doon julli fu mu doon, mu ne ma foofu mooy Tayba, foofu ngay waaj a gàddaay, bis booy gàddaay foofu ngay ñëw, foofu mooy Madinal Munawwara. Nee na ñu yéegaat dox ba mu yàgg, mu ne ma wàccal, nu wàcc, mu ne ma jullil fii ñaar rakka. Nee na ma julli ñaar rakka, bi ma yéegee ma laaj ko waaw fi ñu doon julli fu mu doon, mu ne ma foofu mooy garab ga Seydina Moussa taxawoon ba mu dem Madiyana, garab ga nga xam ne fa la maanaam tase woon ak soxna ya ngir ñu yóbbu ko seen baay Suayb, garab googu foofu nga doon wàcc. Am na ñuy wax itam ni mooy garab gi nga xam ne fa la doon di Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye lu mën a xew foofu wàcc na fa julli fa ñaar rakka. Nee na itam biñ waraatee, biñ demee, biñ doxee lu yàgg, mu ne ma wàccal, ma wàcc, mu ne ma jullil fii ñaar rakka, ma julli ñaar rakka ba noppi, mu ne ma fii fi la Moussa daa waxtaane, daa wax ak boromam. Moussa dafa am bërëb boo xam ni bu Moussa di wax ak boromam fa lay dem, mu ñuy wax tuuru Sina, mu ne ma foofu la. Nee na ma waraat ci alburaax di dem ba mu yàgg, mu ne ma wàccal, ma wàcc, mu ne ma jullil fii ñaar rakka. Bi ma jullee ba noppi yéeg ne ko foofu fu mu doon, mu ne ma foofu mooy baytu laxam, fa la Sayyidina Isa juddoo. Nee na bi ma waraatee nag nes tuut, ma gis ponkalam jinne moo xam ne mi ngi yor njumub sawara wuy tàkk wut si ma. Ba pare itam nee na jot bëgguma ko xool, may fenati, waaye fu ma xool rek gis ko. Nee na Seydina Muhammad ne ma, Seydina Jibril ne ma waxal baat yi: qul a'udhu bi wajhi llahi alkarim wa bi kalimati llahi tammati allati la yujawisuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu min alsamai wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma daraa fi l ardi wa min sharri ma yaxruju minha wa min sharri fitani lleyli wannahaari wa min tawaariqi lleyli wannahaari illa taariqan yatruqu bi xayrin ya Rahman. Mu ne ma waxal baat yooyu. Nee na bi ma ko waxee rek, jinne ji dafa daal di këpp fi suuf daanu, sawara sum yoroon fay. Nee na ñu ànd di doxaat ba tey, di dox ba mu yàgg, nee na ñu gis ay nit ñoo xam ni dañuy bay, waaye buñ bayee mbay mi day ñor ci bis bi fi saase, ñu góob ko fi saase, tàmbaliwaat bayaat fi saase, góobaat fi saase, bayaat fi saase. Nga xam ne waxtu wu ne ñu ngi buñ bayee ci bis bi, ci même seconde bi dañu leen gis ñuy bay, mbay mi ñor, ñu di ko góob ba pare delluwaat di bayaat. Xam nga da ngay xam ne kon lii du mbirum suñu adduna bi, du monde bii nii, du adduna bii nii, beneen adduna la boo xam ne bokkut ak ñun ay norme, bokkut ak ñun aw doxin. Nee na bi ma gisee mbooloo moom, ma laaj Jibril ñii ñum doon, mu ne ma ñii mooy ñi nga xam ne dañuy jihaad ci yoonu Yàlla, dañoo farlu ci def li Yàlla digle.
Ñoom Yàlla da leen defal lépp lu baax luñ def, dañ leen koy fulal 700 yoon. Benn bu baax bu ñu def rek 700 yoon la leen ko Yàlla fulal. Te luñ joxe ci lu baax Yàlla da leen koy dellowaat, indi wutalaat leen ko. Mooy joxekat yi. Aywa, kooku borom guddi gi xam ngeen ne mooy seenu sang sëñ Moustapha, kuy wax joxe ci moom la joxe dëppe. Mu ne lii mooy joxekat yi. Kon da nga yëg ne yonte bi lim daa gis lépp dañ ko doon misaal rek ay mbir yu baree baree bari. Nee na biñ doxee tuuti ma gisaat ma xeeñ gu xet gu neex jékki-jékki dugg sama bakkan, ma noyyi ko. Ne ma laaj Jibril, waaw xet gi lu mu doon? Mu ne ma xet gi xetuk soxna si doon peñe ak di defar bopp doomi Firawna jala. Fii mooy xabroom, mooy bàmmeelam. Doomi Firawna dafa am jigéen joo xam ni dafa nekkoon ci pale ba doon ko defaral boppam. Fekk nag ndakate moom dafa gëm Muusa te Firawna yëgu ko, mu koy nëbbu, moom muy nëbbu ngëmam. Benn bis la peñe bi mu doon peñee bopp doomi Firawna ji wadd, mu ne bismillah. Doomi Firawna ji ne ko yow kon dangaa gëm Muusa banaa bismillah, yow sa mbir. Daal di koy booleeg baayam Firawna. Firawna daal di koy jël fi saase moo borom këram ak ay doomam, ñaari doom yi mu amoon, ne ko yow ni ma lay reyee rey wu metti lay doon, mooy du ma la njëkk a rey, damay rey sa jëkkër ji, sa borom kër bi ak sa doom yi, rey wu ñaaw, doog laa rey boole ci. Jëkk borom kër bi ne mu ko reyee mooy da ko daaj ci ay pont, ay pont, maanaam li ñuy wax salab, mooy jël aw dénk, jël loxo yi ak tànk yi daaj ci ay pont ba mu àgg ca dénkoo. Noonu leen reyee, sonal leen. Doom ji itam noonu, doom ji itam paaka la jël di ko jam, di ko sonal bam sedd guy, mu def ko jeneen doom ji. Jeneen doom ji nag bi mu koy def doom ji ndaw ji, ci la jigéen ji ngëmam xawoon nar a tàmbali, mu tàmbali bëgg a weddi Yàlla. Waaye doom ji booba dafa wax, fekk boo ab liir la, bokk kooku bokk na ci liir yi nga xam ne mas nañu wax ci àdduna. Liir bi wax ko ne ko bul dellu ginnaaw, yow yaa nekk ci dëgg, wax ko yaay ji. Yaay ji daal di gën a dëgër fa mu nekkoon. Ñu rey doom ji, moom it ñu rey ko. Moo tax nag xabroom xet gu neex di ci génne. Bu fi yonente bi alayhi salaatu salaam tollee, Jibril wax ko ne ko xet gi fii lay balle, muy xabru soxna soosu. Ñu ànd di dox ba tey, nee na biñ demee tuuti ñu gisaat aw nit woo xam ni seen bopp yi, bopp du taxaw, dañuy def bu bopp bi taxawee ni ñu dagg ko ba mu teqalikoog bopp bi, ba mu teqalikoog jëmm ji moom bopp bi ñu defaat ko ca daggati ko, ñuy yuuxu. Nee na ma laaj Jibril, waaw ñii ñum doon? Mu ne ma ñii mooy ñi nga xam ne bu julli jotee dañuy nekk ci yeneen i mbir, duñ tala julli ba julli gi raw. Ñooñu mooy moom la ñuy def noonu. Nee na ñu doxati ba mu yàgg ñu gis ay nit ñoo xam ni daanaka soluñu dara, lu tuuti ci yére moom moo nekk ci seen kanam di muur seen awra, moo nekkit ci seen ginnaaw, li ci des lépp di feeñ, seen awra li ci des lépp di feeñ. Ba pare itam ñu leen di jox lekk gu naqari gu forox te xew te xeeñ te xasaw, ñu di leen ko forcer ñu koy lekk. Yemuñ ci lool, di leen jox it ndox moo xam ni ñi ngi ko boolee ci dëtt yi nga xam ne mooy génn ci nit ñi, ak nga xam ndox ma fu tàng yem àgg na fa, fu naqar yem àgg na fa, ñu leen koy forcer ñoom ñu koy naan. Nee ma laaj Jibril, waaw ñii ñum doon? Mu ne mooy ñi nga, mu ne ma ñii mooy ñi nga xam ne duñ joxe asaka, ñoom la ñuy sonal foofu. Nee na yonente bi alayhi salaam nee na lii ba tey lépp ci Isra la, mooy bi mu jógee Makka di dem Baytul Muqaddas ci la gis lii lépp. Nee na ñu dem ba mu yàgg ma gisaat nit ñoo xam ni dañ leen tegal ñaari palaat, yàpp woo xam dafa ñor xom neex ak weneen yàpp woo xam ni dafa naqari te ñorut, ñu bàyyi fa wu ñor wee di lekk wu naqari wi ak wu nga xam ne ñorut. Ne ma laaj Jibril ñi ñum doon? Mu ne ma ñii day mooy góor goo xam ni day am soxna su ko dagan lew ko, mu bàyyi ko fa di dem ci yeneen soxna soo xam ne tëkku ko, wala jigéen joo xam ne day am borom kër boo xam ne dagan na ko, mu bàyyi ko fa di dem ci beneen góor boo xam ne kooka tëkku ko. Ñooñu la ñuy def noonu. Nee na ñu dox tuuti ma gisaat nit ñoo xam ni Dañ leen di jaarale ci benn dénk, suñ ca jaarale rek dénk bi lonk leen ba dugg ci seen jëmm, maanaam xuri leen, dagg dagg lu bari ci seen jëmm. Nee ma laaj Jibril ñi ñum doon, mu ne ma ñii mooy dogkati yoon yi, dog xuttaaru turuq, agresseurs yi, ñoom la ñuy def noonu foofu. Nee na ma dox ba mu yàgg ma gisaat géej goo xam ni géeju deret la, deret. Ma gis ay nit ñu dugal leen ca seen gémmiñ yi, ñu leen ci dugalal ay njumi sawara. Nee na ma laaj Jibril ñii ñum doon, mu ne ma ñii dey mooy ñi daa lekk riba. Noonu la wéyee. Dama xamul ba xam gudd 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 nam déet, xam naa dama koy gàttal rek, waaye tukki boobu daal lu bare bare xew na ci loo xam ni mëneesu te wax lépp ba mu àgg. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba mu àggee baytul muqaddas fa la dajeek yonente yépp, mboolem yonente yi nga xam ne Yàlla da leen yónni ak ñi nga xam ne Yàlla da leen a yebaloon rek te yónni te jotuñu leen yónni, ay ambiyaw yi ak gaañu baax ñëpp foofu lañ daje, mu jiite leen ak julli. Ginnaaw ba nag nee na ñu tegal ko benn al mi'raaj, mooy yéegukaay bi nga xam ne ab raas la boo xam ne dafa dem ci asamaan ya. Asamaan su mu àggit Jibril mooy yëglu, ñu ne ko koo àndal, mu ne Muhammad, Seydina Muhammad. Ñu ne leen waaw, kon moom kon yónni nañ ko, xam ne yëguñu woon ne yónni nañ ko. Ñu ne waaw, ñu ne di koy ubbil asamaan su ni itam ak tam fa fekk. Su njëkk si mi ngi fa fekk Seydina Adam mi ngoog, su ñaareel si mi ngi fa fekk Seydina Isa ak Seydina Yaxya, ñetteel bi mi ngi fa fekk Seydina Yusuf, ak ñeenteel bi mi ngi fa fekk Seydina Idris alayhi salaam, juróomeel bi ma ngi fa fekk Seydina Haruna alayhi salaam, juróom benneel bi ma ngi fa fekk Seydina Musa alayhi salaam, juróom ñaareel bi mi ngi fa fekk Seydina Ibrahima alayhi salaam, mu toog wéer ginnaawam ci al baytul maamour. Baytul maamour mooy kaaba ak malayka yi nga xam ne ñoom bis bu set dañ koy wër, 70,000 malayka danañ ko wër. Bu ko defee ku ko wër doo ko wëraat, moo tax malayka yi ñoo ëpp nit ñi. Des na lu bare bari bari, waaye dama xam daa guddi, moo tax maa ngi koy jéglu bu baax, di xamal ne itam ne guddi gi guddi gu rëy la, gu guddi nangu ñaan la, guddi la goo xam ni gaa ñu baax ñi fonk nañ ko lool, guddi gu barkeel la itam. Moo tax yal na Yàlla defal tawfiq ñu bokk ci ña ciy ëppale, te luñ ci def mu nangu ko te ful ko te dencal na ko fu yàq agul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Isra
Waxtu wi fii ci dañoo indi la ngir ñu lay teeru, dañoo indi ngir ñu teeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi nee na bi ma duggee ma julli ñaar rakka, Jibril daal di julli ñaar rakka, waaye nees tuut ñu gis mbooloo mi ñëw benn par benn, ñaar par ñaar, ba mbooloo mu bari daje fa, mooy ni ma ko waxoon léegi. Nee na ñu ne nañ fi, ñu daal di nodd boole ci. Biñ noddee Jibril jàpp sama loxo ne ma kaay jiite leen, ma jiite leen. Loolu moom lañ dégg sëñ bi doon ko wax léegi ne ci biir jës bu damay bañ a guddal, waaye loolu sëñ bi wax ne tawaadau id arafu rutbatahu ak wal anbiya wa kullul mursalina maam taallamu minhu aadaabal ibadaati, ak li mu wax ne wal kullu minhum sharaa fi mahmadin id samia dikra shafii sufaa. Bëri ci sëñ bi wax kenn xamu nu mu toll di leeral loolu. Nee na biñ jullee ba noppi nag ñoom ñëpp ñu def ay discours, Ibrahim, Seydina Ibrahima ak Seydina Moussa ak Seydina Isa, ñëpp ku ne wax say wax. Nee na loolu dama xamul am na solo, waaye mel na ne am na solo. Nee na Seydina Ibrahima laaj waaw bis penc moom kañ lay taxaw? Nee na yonente yi kenn xamu ko. Seydina Isa ne man de am na lu ma ci Yàlla ma sa wax. Ñu ne ko loolu lu mu doon? Mu ne leen Yàlla waxoon na ma ne bis bu may wàcceewaat ci suuf bu boobaa danaa fekk ku ñuy wax masiixu dajjal. Masiixu dajjal moomu Yàlla maanaam ci mujjug jamono lay wàccaat, te bu may wàccee dinaa fekk ku ñuy wax masiixu dajjal, bu may gis rek di seey. Boobaa itam yépp yéefar yépp it, yéefar itam Maanaam koo xam ne ab chrétien nga, bu Seydina Isa ñëwee da ngay tuub ànd ak moom ca lam ne, soo ko deful da ngay seey wala nga faatu. Nee na bu boobaa bu Masiixu Dajjal faatoo, bu ma fi nekkee nit ñi jàmm fi ne nes tuut. Nee na ñi ñuy wax Yaajooja ak Maajooja génn, aw nit lañ boo xam ni dañu ëpp nit ñi doole, ëpp leen kàttan, ëpp leen jëmm. Yàlla nëbb leen fi ne nii ci bërëb boo xam ni kenn xamu ko. Ca mujjug jamono nag la ñuy fexe ba génn foofa dugg ci biir nit ñi, waaye fu ñu àgg danañ ko yàq, rey nit ñi, lu fi di ndox ñu naan ko, lu fi xewal ñu xewla ko. Dañoo mën a xewlu te dañoo bari. Yonente bi nee na buñ dañ agsi ci dex, ki njëkk a naan bu ci naanee, kay mujj bu ñëwee du fekk dara, ngir bari guñ bari ak naan guñ mën a naan. Nee na Yaajooja ak Maajooja buñ génnee, maay ñaan man Isa Yàlla alag leen. Buñ faatoo itam danañ fi bari lool ci kaw suuf, xet gi sonal nit ñi, Yàlla taw taw boo xam ne da leen fi jële. Ginnaaw ba nag ci la xew-xew yi ak agsi, mooy masalan mujjug jamono ji. Xam nga Seydina Isa bu fi ñëw, maanaam Masiixu Dajjal rek du fi ëpp 40 fan, waaye 40 fan yi bu waa dul bokk ak suñu fan yi. Benn bis day toll ne at, wala benn bis toll ne semaine, benn bis toll ne ñaari semaine wala weer. Loolu it tubaab yii dañuy wax bu wér ne suuf si nii nga xam ne noonu lay wëree boppam, bis dana ñëw mu wëlbatiku. Bis bi wëlbatiku nag dox bi day gën a yeex, parce que suuf si ci njëlbeenam gënoon naa gaaw ni muy wëree boppam 24 heures. Fi ne nii nag day gën di yeex di yeex bu mujj mën naa wëlbatiku wër wër bi. Bu wëlbatikoo nag jant bi du ñu fenko, du ñu féeteeti fenku penku, sowwu lañ koy gisee, ndax fi ñu nekkee nii ak ni suuf si wëree boobu moo tax ñu koy gis penku. Boo penku boo sowwu lay fenke di sooyee penku. Loolu mooy li yonent bi waxoon. Te bu waaye itam bis yi duñ tolloo lañ wax tubaab yi, loolu ci scientifique yi dañ koy wax ne loolu bu amee bis yi duñ tolloo. Loolu luy dëggal rek la yonent bi waxoon ne mujjug jamono bis yi duñ tolloo, bis mën na ñëw gudd lool, bis ñëw gàtt lool, duñ tolloo. Seydina Isa nag wax ne bu waa ma Seydina Muhammad moo wax ne Masiixu Dajjal 40 fan rek la fi am, ci bis yooyu nag lay tolloo. Seydina Isa du ci bis yooyu lay ñëw. Su ko defee nag loolu leen Seydina Isa nettali ci gàttal. Yonente bi nee na fi saase ma daal di yëg mar woo xam ni mësuma ko yëg. Seydina Jibril indil ma ñetti pot, bi def sàngara, bi def soow, bi def ndox. Ne ma jël soow mi naan ko. Seydina Jibril ne ma li nga tànn de mooy li ci gën, ndax boo jëloon sàngara si sa xeet wépp ay bew, waaye ginnaaw jël nga soow mi incha allah ci jàmm la ñu ne, duñu bew. Nee na itam ñu daal di may indil nag mi'raaj bi, mooy raas bi nga xam ne ci la ñuy yéegee. Nee na raas bi ay escalier la def yoo xam ni benn escalier bii day nekk or, bii nekk xaalis, ñu di ci yéeg maa Jibril. Waaye nag yéeg bu gaaw lay doon boo xam ni xefa xippi nga dem fu sore sore sore, ndax buraax moom ci suuf si lañ ko bàyyi. Bi nga xamee ne yéeg nañ ci maag Jibril, nee na asamaan si njëkk a jot mooy asamaan su njëkk si. Jibril daa yëglu, ñu ne ko marhaban wa ahlan, ne ko ki nga àndal kum doon? Mu ne leen kii mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne kon moom yónni woon nañ ko. Xam nga ñoom asamaan yi yëguñu woon ne yónni nañ Sayyidina Muhammad, te Sayyidina Muhammad buñ ko yónnee rek loolu day tegtal ne suuf si balaa yàgg da nga am àdduna tukki. Sayyidina Muhammad ci mujjug jamono ci la ñëw, foofu la mujjug jamono tàmbale bi mu ñëwee moom Sayyidina Muhammad. Nun kon ca njobaxtanal mujj ga ci lañ ne fi ne. Nee na waa asamaan su njëkk si ubbil ko. Asamaan yu njëkk yi nga mujj it mëne su ko xam ci li nga wax bokkut ak lii nu tiim ni yii ay mbiri ruux la yoo xam ni fii ak demoo ba jàlloog moom mënoo xam lu mu doon. Asamaan si mbooleem lu doomu aadama gis ci kaw espace bi, bul sikk ne loolu ci asamaan su njëkk si rek la ne. Asamaan sa nag fa nga xam ne fa la yem ba ngay dem di dugg ci asamaan sa, kooku doomu aadama mënu koo gis. Asamaan soose nag ba mu fa yëgloo, nee na dañ ko ubbil, mu gis fa genn góor gu màggat muy Seydina Adama, fekk ko fi mu toog day xool wet gi xàqataay, xool wet gi jooy. Nee ma laaj Jibril, waaw lii lum doon? Mu ne ma kii mooy Adama, mboolem ruux yi Sëtam yépp ñi ngi ñu teg, ñi war a dem àjjana ñoo nekk ci côté ndey wetu ndeyjoor gi, ñi war a dem sawara nekk ci wetu càmmoñ. Su xoolee waa àjjana yi nag day bëgg, moo tax muy xàqtay ree. Bu xoolee waa sawara yi nag day am lu ko naqari, ndax sëtam yi nar a dem sawara, moo tax muy jooy. Neen Seydina Adama daal may nuyu ne ma marhaban bil ibni saalih wa nabii saalih, maa ngi lay dalal jàmm yow sama doom ju baax ji, yow yonente bu baax bi. Nee na ginnaaw ba ma gis fa ay nit ci asamaan soosu, xam nga ñu ngi cib dox, waaye ci asamaan si gis na fa lu bari moom it. Bokk na ci nee na gis naa fa nit ñoo xam ni ay nàpp lañ leen tegal, teg ca ay xéewal, xéewal yu neex yu baax ci wet gi, teg fa itam ca wet ga weneen yàpp ak xéewal woo xam ni neexut te dafa forox te naqari te kenn mënu ko jege, xet gu naqari la yor, ñuy lekk ca ñam wu bon wa. Nee ma laaj Jibril, waaw ñi ñum doon ak lu tax ñuy lekk ci lekk gi bàyyi fale? Mooy mu ne mooy ñi nga xam ne dañ daa fekk la dagan ñu ne ko fa ñukk di seet lu xaraam di ko jëfandikoo. Nee na moo ñooñu nii lañ leen defal, mooy dañuy teg lu baax ci seen wet, seen xel nekk ci seen bakkan di ko xemmeem, ñu xañ leen ko boole ci duñ ca mën a jot, ñuy lekk lu bon ak lu naqari te duñ ci mën a ñàkk lekk. Nee na ginnaaw ba ma gis aw nit woo xam ni seen biir yi dafa toll ne ak kër, biir bu rëy ñu tawi ko ba mu toll ne kër gi, ba pare biir seen biir yi da ngay seen jaan yi ak jiit yi nekk ca biir, da nga koy seen, da ngay seen ci seen biir yi jaan yi ak jiit yi nekk ci leen di matt ak di leen sonal. Nee na ma laaj Jibril, waaw, nee na nit ñooñu sax nee na damaa gis kenn du ci mën a jóg, ku ci bëgg a jóg day daanuwaat, ndax biir bu toll ni kër xam nga loolu mënoo ànd ak moom jóg. Nee na ma laaj Jibril ñi ñum doon, mu ne ma ñii de mooy ñi nga xam ne dañ daa lekk riba, dañuy mën a liggéey ñàq xéewloo lu dagan, ñu ne ko fa ñukk dem di topp lu ñuy wax business ak lu kenn xamut ba di lekk riba. Nee na mooy ñi nga xam ne li Yàlla wax yataxabatuhu sheytaanu minal mas, duñ mën a jóg. Nee na ma gisaat nit ñoo xam ni ba tey ay dañ leen di dog, seen yaram yi dañ koy dagg ak di ko dog, di leen mettital ci noonu. Ma laaj Jibril ñi ñum doon, mu ne ma ñii mooy ñi nga xam ne dañ daa lekk arami alali jirim yi. Nekk noonu ci biir asamaan soosu gis na fa ay nit ñoo xam ne nee na ay jigéen yoo xam ne seen ween yi lañ leen lañ xëcc takk leen ci ca kaw, ñot di ko bam tawee ko ñu takk ko ci kaw. Am ci xeeti jigéen yoo xam ne ba tey nee na seen bopp yi lañ juutal di leen sëpp. Malayka yi xam nga malaaka moom xam nga ponkal lay doon moo xam ne day rëy, te malaayka yonent bi alayhi salaatu salaam gis na ci koo xam ne nee na 600 laaf la yor, ma nga ponkal mu kenn xamul bu mu doon. Ñooñu nag ñooy sonal nit ñi foofu, ñoom la Yàlla boole ñu leen duma. Nee na am na ñoo xam ne leen di jàpp seen tànk yi di leen sëpp, di leen dóor ci suuf ci seen bopp yi. Nee ma laaj Jibril ne ko waaw, te nee na ñoo ñëpp mbooloo yooyu yëpp ku ci ne day yuuxu ak di ñaan Yàlla lii Yàlla na ci génn. Nee ma laaj Jibril ñi ñum doon, mu ne ma ñii daal ay jigéen lañ yoo xam ne buñ masaa am doom dañ koy faat ba mu daataa judd wala ba mu juddoo ba noppi, te it dañ daa njaalo, loolu tax Yàlla di leen def ci ak ñoom nii. Nee na ba tey ma gis nit ñoo xam ne seen wet yi lañuy dagg di leen ko sexalaat ci force te duñ ca mën a, duñ ko mën a sañ bañ, sañ ci sañ bañ. Nee ma laaj leen, ma laaj Jibril ñi ñoom doon, mu ne ma ñii daal dañ daal lekk seen yàppi morom yi, mooy dañ leen daa jëw. Yonent bi Seydina maanaam Sëñ Tuubaa daa wax ne xasbuka fihi anna fi lqurani tasbihuhu bi miitatil insaani. Masalan jëw suñu borom da ko misaal ci nga dem fekk sa mbokk mun denc ca armeel ya, nga sulli ko dagg ca yàpp woo dem di ko xewloo. Moo tax mu ne ko ñooñu kon mooy ñi nga xam ne dañ daa jëw nit ñi. Yàlla na Yàlla musal ci yooyu yépp. Kon loolu moo xew ci asamaan su njëkk si, ni mu ko waxoon rek, guddi na lépp du ci xaj, waaye su yonente bi noonu la ko toppee dem ci asamaanu ñaareel si, fa la fekk Seydina Isa ak Seydina Yaxya. Asamaanu ñetteel si Yusufa alayhi salaam fa la ko fekk. Asamaanu ñeenteel si fa la fekk Seydina Idrissa alayhi salaam. Asamaanu juróom benneel bi fa la fekk Seydina Musa alayhi salaam.
Juróom ñaareel bi fa la fekk Sayyidina Ibrahima alayhi salaam. Ñoom ñëpp kum ci romb danga ko tagg, ñaanal ko. Sayyidina Muusa moom ba mu ko rombee dana ko loo man di laaj nañ ca boole ak jàppandal. Boo demee luñ la mën a jox nañ la ca boole ak jàppandal, ne la ne ko man xam naa nit ñi, sama xeet xam naa leen, te yow saw xeet ñoo leen di raw. Luñ la mën a jox daal boole ca jàppandal. Moo tax bi ñu ko joxee julli yi moom Seydina Muhammad ba mu dëppee Seydina Moussa dana ko ñaata julli la, mu ne ko 50, mu ne ko delluwaatal ñu wàññil la ko, 50 ëpp na ci julli ci par bis, loolu boo leen ko joxee duñ ko def. Mu dem wàññi lu juróom, ginnaaw mu ne ko ëpp na ba tey wàññiwaat, ñuy wàññi ba mu des juróomi julli yi rek. Ci guddi googu la ko suñ borom jox juróomi julli yi. Ba mu ci desee Seydina Moussa teewul mu ne ko demal wàññi luwaat ko, juróomi julli ëpp na ci sa xeet bi. Seydina Muhammad ne ko rus naa faa delluwaat nag di wàññi lu, waaye teewul suñu borom dañu dégg kàddu goo xam ne suñu borom da ko wax ne ko man du ma maye di nangu ko ci julli juróomi julli yooyu dinaa ko jox yoolu 50 julli yi ma defoon. Noonu la ko toppee si ci guddi googu nag la amee loo xam ni mbindeef mosu ko am, ndax fa la dem ba janloog boromam ci wax ji gën a wér. Suñu borom tëbb ko ci ay leer, seral xolam li nuriyahu min ayatina, wan ko fa kiimaan yoo xam ni nit mosu koo janloog yooyu. Moo tax bi mu delsee ci kaw suuf dafa ànd ak pëstéef ak pas-pas moom la yokk. Nit ki saa yoo demee ba janloog lu wér am yaqin ci lim ne loolu da ko yokk pëstéef. Moo tax Seydina moom bi mu ñëwee amatul nag lu muy maanaam dellu ci ginnaaw wala dara, xalaatatul dara, daa daal di suubu rek ci woote jëm ci Yàlla ba niñ gàddaayee, ginnaaw ba ñu del si Makka ubbi ko ba nim fi jógee alayhi salaatu wasalaam. Sunu sang bii di Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu, Yàlla dogal moom muy am yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ni ma koy waxee, ndax dafa jeex ci yonente bi, léppam da ko jox yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dana wax ne jumlatu ma lii wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa, man lu ma am rek def naa ko hadiya Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ba sama xalima yeeg daa yépp jox naa ko. Laka lisaani, sama làmmiñ wi jox naa la ko hadiya, maal janaani, xol bi jox naa la ko hadiya, dafa daxala niyaat yi, sama yéeneeg li toq sama xol lépp jox naa la ko addiya, wa ilmi, sama xam-xam bi jox naa la ko addiya, yow rek laa ci jàngaleel sa njub gi, wa xidmati, sama liggéey bi lépp def naa ko addiya ci yow Mustafa alayhi salaam, wa ruuxi wa jusmaani, sama ruux ak sama yaram lépp def naa ko addiya Mustafa. Moo tax dara léppam da ko joxe moom sëñ bi, moo tax deseetu dara, yonente baa fa mujj ne alayhi salaatu wasalaam, nit ñi di jëflanteeg moom. Kookoy mooy sëriñu borom Darou Mouhty di maami sëñ Moustapha mi borom bis bi. Yàlla na Yàlla taas seen barke ñëpp daraja sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf.